Salaamaaleykum, salaamaaleykum tout le monde. Di leen jégalu nag ci ni ma leen di feeñoo nii heure bi, mais juste que dama doon seetaan l'interview de Fatima Dieng, je crois que c'est ça, la tante de Fallou Sène, mais elle m'a trop énervée. Du coup, de façon très spontanée laa ñëw def vidéo bi. En fait, cette dame, elle m'a trop énervée parce que pour une personne, pour une mère bu ñu violé sa doom,
Naby Vision.
Partie adverse bi ñëw taxaw ne loolu amul et que lépp yow yaa ko monté, yow yaa ko sos. Defe naa ne di nga am beneen taxawaay booy def entrevue su dul taxawaay bi nga xamante ne moom la am. Ñëw avec ironie, genre sénégalais yi liggéey ñu réseaux sociaux yi lañu tal, au lieu d'amener des preuves wane ne yow dañoo violer sa doom, chronologie événement yi nga respecté ko. Pour une mère bu ñu violé sa doom, violé waat ko wala baaraam ko baaraamaat ko, di jégalu ci kàddu yi, doo génn di ko bàyyi ci kër moom dong ak violeur am, même bu fekkee nëpp nëppal am na ci suñu société. Pour une mère bu ñu violé sa doom, je n'ai pas senti de douleur particulière par rapport à l'avenir de cet enfant bi ñu brisé. Pour une personne bu ñu violé sa doom, yow nga xalaat ne yaa ngi ci dëgg, sa kër jëkkër, gannaaw sa jëkkër, amoo fa wàllu, amoo fa ndimbal, amoo fa ku la soutenir, la moindre des choses mooy nga dellu fa nga jóge, uti wàllu ci sa ay mbokk, ndax ñoom ñoo lay dalal, ñoo lay dëfal. Mais ba ci sa ay mbokk nga nëbb leen ko 5 at ba ñu xamee ko sur les réseaux sociaux. Soxna si, li ngay wax du dëgg, mënta nekk dëgg. Li ngay wax yenuwul maanaa.
Naby Vision.
Émotion, tristesse, ku jur war ngaa mën a comprendre li may wax. Ku ñu violé sa doom doo taxawee nii. Maa ngi jégalu nag, mais justice pour Fallou Fall. Sénégal dafa jot nag franchement ñuy gën a bàyyi xel ci enquête yi, parce qu'il y a beaucoup d'innocents qui pourrissent en prison. Dossier bi foo ñu xool ko, leeralaat ko te bàyyi xel ñi nga xamante ne ñi ngi ci kaso yi. Enquête yi nañ koy jaarale yoon. Ay médecin buy ausculter xale bu am 5 ans ne papa ak yaay génn leen, 5 ans, mineur. Soxna si, xaw ma ñun la jàppee daf, xaw ma bàyyi fen yi quoi, pardon, mais bàyyi fen yi quoi, voilà.
Bon, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér. Bon, donc internet yi, sama abonné yu bari dañ may wax ni naa wax ci kaw Fallou bi. Donc kaw Fallou bi bëgguma ci woon teel a wax parce que dëkkandoo yi dong ñoo doon wax, dama doon xaar tuuti. Par la suite ci la tante ji génn aussi, bon, wax. Te tante ji ay waxam, ni ko ñëpp jàngatee mooy wax ji dafa teguwul wala leerul.
Naby Vision.
Ndax mi ngi jéem a défendre boppam ak di victimiser wu, di jéem a dugal Fallou. Donc li ñëpp yaakaar daal yàlla na am, muy tante ji da koo sosal, te defe naa aussi loolu mooy am, ndax kii ay waxam moom jarul dóor sa doom, te boo ko déggee xam ni kii li muy wax teguwul fenn. Beneen bi ci topp mooy li may réclamer di ko ñaan mooy képp koo xamante ne nii jiiñati nañ la viol, ngir Yàlla ak yonent bi, enquêteurs yi nañu enquête ba mu leer, jël seen temps, bañ a jël rek doomu jàmbur sacrifier ko, sànni ko ci kaso bi, te moom ay besoins yoo xamante ne nii war na ko doxi. Enquêteurs yi nañuy xool seen aqulaay taala te ñuy jël seen responsabilité di enquête normale, bañ a dugg ci erreur, jël doomu jàmbur tëj ko ci loo xamante ne nii du yoon. Donc leneen li may waxaat tamit mooy képp koo xam tamit jiiñ nañ la viol, ba ñu xool xam ni dala koo jiiñ, dara du ci dëgg, wala ay sos la, wala loo xamante ne nii la dalaa jéppi wala mu bañ la rek tax mu jiiñ la ko, nañu fexe ba li nga naroon a tëdd, yow miñ jiiñ, moom na ko tëdd. Liñ la naroon a tëj, moom mi la ko jiiñ, nañu fexe ba ki ko accusé te du dëgg, moom na ko tëdd. Loolu maa ngi koy réclamer di ko ñaan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, parce que tant que loolu amul rek, ñi nga xamante ne nii ñoo jàpp doomu aadama yi di leen jiiñ viol du arrêté. Loolu rek laa ci doon wax.
Naby Vision.
Di ñaanal Fàllu moom mi nga xamante ne nii moom la nattu bi dal, nga xam ni kaso dugg fa taxul nga bon, bañ fa dugg taxul nga.
Waaw, sëñ Fallou Mbacke Galas Baye Mbène, ñi ngi lay ñaanal Sa bisu turandoo bi Yàlla defal la, yokk la ay maqaama, ndax bari na ci natt yoo xamante ne mu yokk maqaam mu yokk rek te dégg na na nga nekk ca kaso ba. Yàlla nay dëgg, gëm Yàlla gu foor gu dëgër moo la ciy génnee incha allah, te di nga ci génn bu soobee Yàlla. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen ko teg natt bi, doomu jàmbur ngeen jël ko tëj ko 15 ans, tëj ko 15 ans, muy yow ndaw soosu. Man seexlu naa sax di taf sa photo ak papaam ji nga xam ne moo ko jur. Àdduna moom nu ne lay wëlbatikoo. Yéen ñi ko teg dem wuutu ko, yaayam génn àdduna, ngeen def ko nii ngeen ko def, da ngeen xam ne àdduna jëru ko, alalu àdduna jëru ko, ak lu ngeen ko mën a jënd ci àdduna jëru ko. Gaaw leen ngeen fexe nu mu génn ci kaso bi te ngeen sukkal ko, raamal ko, ngeen baal ko àq. Dina am ay conséquences, mais conséquences yooyu lu mu rëy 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 tollu ne du dara ci li ngeen war a dund ci ëllëg bu ngeen ko balwul àq. Bu ngeen ko balwul àq, la ngeen war a dund ëllëg ca biir bàmmeel moo gën a yéeme 100 000 yoon. Mën ngeen cee mucc nag pour le moment, lu mu metti metti, bu ngeen ko baalu àq moom dana leen baal, ndax moom nitu Yàlla la, Yàlla def na loolu. Bis bu ngeen yeewoo premier guddi ngeen fanaan ci bàmmeel, da ngeen xam ne lépp dëgg la. Di jaajëfal waa koñ ba, na ngeen jóge rafet na, na ngeen jóge rafet na, mais bu leen bàyyi de, na ngeen jóge rafet na, bu leen bàyyi, àpp leen ci lu nekk, lu ci ndaw si àpp leen ko ci.
Naby
Yal na ko Yàlla dimbali nag ba mu revenir moog baayam boobu maar day taal yi. Yal nañu Yàlla musal ci boobu bàyyi, yal nañu Yàlla musal ci bàyyi bu mel ne bàyyi Fàllu bii. Lii ñu def Fàllu ñaaw na, waaye da ngeen xam ne Yàlla rek a mën a faj. Gaaw leen na ngeen rectifier le tir, gaaw leen ngeen dellusiwaat, bu leen àdduna jey ak waxkat yeeg nangam nangam nangam. Gaaw leen ngeen dellusiwaat, ngeen génnee ko, ngeen taw, ngeen toog ak moom, ngeen sukkal ko, raamal ko, mu baal leen àq. Bu ngeen ko defee da ngeen ci mucc bu soobee Yàlla. Waaw, jaa ngeen jëf yéen waa koñ bi, jaa ngeen jëf. Bu ñëpp mel ne yéen léegi Sénégal jag. Sëñ Fallou, ñu ngi lay ñaanal tawféex ak yiw fi nga ne. Garder la foi, garder, wéetalal Yàlla rek subhaanahu wa taala, te di xalaat Serigne Touba bañ ko yóbboo ca kaso ba, di xalaat sa turandoo, di xalaat ñëpp rek. Waaw, di xalaat tamit sa waa koñ bee di rayante pour nga génn. Yàlla na Yàlla defal tawféex ak sa rakk yi nga bàyyi.
Asalaamaaleykum monde entier, ñu ngi leen di ziar bu baax. Tey di ñëwaat bu baax ci kaawu Fallou bi, te di ko ñaawlu bu baax a baax ci injustice bi ñu teg doomu jàmbur bi, te kenn defu ko ku dul tàntam. Nooy ñëwee ci kër fekk waa kër ga ñuy jooy seen waajuru jigéen, noppee guñu.
Naby Vision.
Yow nga ëmb ba diis, ni xam ni ëmb méttee ak nu jur méttee, nga fekk doomu jàmbur ne moo violé doomu baayam, nga bëgg a teg loolu, teg bëgg a teg gàcce doomu jàmbur la. Waaye nag dama naan baax rek am solo, ndax soo xoolee kaaw Fallou bi da ngay xam ni baax rek am solo, ak ne ci koñ yaru am ak ñëpp jàmm. Waaye yow mi ko teg di tàntam, xaw ma nag lu tax nga teg ko, bu doon alalu àdduna la jaru ko de, ndax yow kala denc muy sa borom kër, ngeen ànd si moom it mu ànd si waajur si doomam bu jigéen, damaa yaakaar du neen tamit de. Waaye nag bëri na ay jigéen yooyu takk indi leen si kër, bis boobu ngay noppee am jàmm ba keroog ngay sàngu suuf. Waa kër ba bis boobu la ñuy noppee am jàmm ba keroog ñuy sàngu suuf, ndax iblis nga takk indi ko si kër. Si ñi ma ko sañ a wax, delluwaat leen seen xel yéen jigéen ñi, de leen sëy ngir jëmmi Yàlla, de sëy ngir rasulillahi kese. Waaye sëytoo leen ngir Yàlla, sëytoo leen ngir yonent bi, sëytoo leen ngir dara, alalu àdduna kese. Kër goo leen dugg ngeen jaxase ko, jaxase waa famille ba, tuumal fa ay nit ba ñenn ñi duñu wax ak ñenn ñi, ñenn ñi jaarale ak ñenn ñi bàyyante.
Naby Vision.
Lépp rek nga yaakaar ne dangaa bëgg a accaparer lépp, say mbokk ànd si ak yow. Yow mi nga xam ne yow yaay bàjjenam, nga tuumal li nga ko tuumal te nga xam nga ni du dëgg, ndax bi ngay yuuxu di wax ni dafa am viol, sëñ Fallou ngi ci kaw di nelaw, bàyyam tourné waat ànd si. Waaye léeg-léeg lu ñu naan am na baay yoo xamante ni as turu baay rek la ñu am, waaye moom du ñu ay baay, ndax mënoo jël sa doom te ñu teg ko injustice ba nga xam ne du dëgg, nga ne waaw moom la te fekke woo. Yow tàntom mi ko def, bisa ngi ñëw dina la teg si jaag, tiimale la bàmmeel te di nga dugg, di nga ko wéet ak suñu borom. Yow mi ko mi saan vidéo bi di ko waaj a def, dellool sa xel si sunu borom, ni xam ni li nga fi loo fi mën a def da nga ko fiy bàyyi, lu fi alal bi bëri bëri da nga ko fiy bàyyi, lu fi kër yi rafet rafet da nga ko fiy bàyyi. Kon dafa am loo xam ne dafa ñaaw. Bëri na jigéen ñi ne si kër yi may ñu dëkkal jàmm, may ñu leen salaam, ngir lépp bëgg accaparer lépp, jàpp ne alal bi ñoom ñoo ko war a féete, ñoom ñoo war a def di dindi. Loo si mën a def di dindi, bisa ngi ñëw doo defati doo dindi. Xanaa kon nga yeewu nga xam ne alalu àdduna jaru ko, dafay jàll di jàll di jaar rek di dem. Te état Sénégal tamit seeni juge nañu xoolaat dañuy juger, parce que mënoo jàpp doomu jàmbur si injustice boo xamante ni yow amoo si ay preuve yi nga am sax, c'est pas palpable, ñu ne la viol salaamaaleykum, nga jàpp te 5 at nga soog a juger.
Naby Vision.
Bëri na tey ñu ne si kaso bi ñoo xamante ne dañ leen tuumal ay viol, violé wuñu kenn. C'est des juges yoo xamante c'est des juges corrompus, juges yoo xam ne xamuñu sax ni ñuy liggéeyee, xamuñ, du am enquête, du am dara. Dañuy jékki-jékki, amul certificat médical, amul dara, nga jàpp doomu jàmbur tëj. Du benn du ñaar, bëri na fi.
Salaamaaleykum. Waa kii, gis ngeen kii ma fi taf nii, doomu saram ndayam ji ma fi taf nii, kii mooy tàntay Fàllu, kii moo tëj la Fàllu. Kii doomu xaraam ji mu yor ay saafaraam nii di daw di génn, ñu filmer ko. Dégg naa dañ ko xatal fa mu ne ba mu bàyyam ci biti. Kii doomu xaraam booy wër doomu xaraam si doomu xaraam mooy ndaw si. Ndaw si bi moo ñëw fekk nit ku formé ba dara dul dara, jur fa ay njaboot. Yàlla mi nga xam ne moom lépp jël kenn ka wàcc fa njaboot ga. Doomu xaraam ji ñëw ci seen biir, sëriñoo sëriñ mu dem fa, xaati moo xaati mu dem fa, suul ñii, gas ñii, ñii mu dugal ci teen, ñii mu gas sa géej gi. Doomu saram ndayam ba ne ratt paa bi téye. Ku ne xam na ne doom dafa neex ci xol.
Naby Vision.
Boo demee ba woon say doom ginnaaw, xam nga ne du kii kanamam gu dëgg ndayam gi moom moo tax paa bi di ko woon. Xam nga ne kii lu mu am sëriñ ak koy may, bu du sëriñ saram ndayam du ko am, ndax moom kanamu jinne la yor, kanamu naafiq la yor, kanamu saytaana la yor ak yére mu ñuul. Doomu saram ndayam ji nga defe ni lii dina la ci génne, dinañ toog seetaan la yow nga tëj doomu jàmbur. Sa doom ji bu fekkoon na dañ koo violé, bu fekkoon na dañ koo violé, kon duñ ko dem ca tribunal ba ñu ne viol amu fi. Fàllu nag la Yàlla nar a defal ay mbiram. Askan gi yëpp dinañu jóg taxaw, fuñ ko mën a génnee dinañ ko fi génne, dinañ yuuxu ba ñu bàyyi jàmbur. Yow nag dinañ téegal sa ndey ba xoolal ku la gis dina la xeeb. Gis nga liggéey boobu nga liggéey paa bi day dañ. Bàyyi leen loo leen defe ne loo leen am ci àdduna rek sëriñ moom moo leen ko may. Koo leen fekk famille boo leen fekk tas ko, sëriñ too sëriñ tu ba kër ga yëpp tas. Doomu saram ndeyam ji nga defee ne yàgg naa wër sa photo, nga defee ne dinañ la bàyyi nii ngay circuler ci réew mi. Dégg naa daa daw nag fu mu mën a nekk, yéen indi leen ko téegal ndeyam ci kaso ba. Kii moo mérito kaso.
Waaw, projet bi nag ñun ñoo ko xeexi ji woon. Projet bi muy métti dëggantaan njaay, ñun ñoo ko xeexi ji woon. Président Ousmane Sonko en tant que président du parti, man moom laay waxal.
Naby Vision.
Ci respect d'abord maa ngi lay tóojal. La fois passée bi ñu fi falee maire Maté, ma femme boobu noonu, bi ñu ko fi falee, dangaa génn, coow li bëri lool. Wax dëgg fi àll, ci respect ak ci discipline nga génn jàkkaarloo patriote yi, nga wax ak ñun. Nga ne ñu mën nañu alerter, nga ne ñu mën nañu alerter bu ñu gisee loo xamante ne nii war nañ ko alerter, mais nañ ko teg ci discipline. Pro xam nga ni ñun duñ la mës a manquer de respect, te fépp fu ñu gisee ku lay manque de respect dañuy taxaw jaamaarloo ak moom. Alerte yii ñuy def nag pour sa respect la, pour sa dignité la, ndax tëdd nga kaso pour ñun, ndax tayle nga sa jëmm, tayle sa njaboot ngir ñun sénégalais yi. Jamono boobu metti woon na trop. Bi muy metti nag jamono boobu, waa APR yi ak yenn ci ñi nga xamante ne duñ ay patriote fii la ñu nekkoon di jël ay wax yu ñaaw, ay kàddu yu ñaaw di ko teg sa der bañ projet bi aboutir. Jamono boobu noonu waa ji ñu mujjee fal, waa ji lan la fi daan wax? Am na jamono dafa nekkoon di bind ay justice pour Adji Sarr ak di ñu saboté.
Naby Vision.
Am na beneen poste mu bind ci di wax président Diomaye lu nekk, naan président Diomaye moom mooy préfet France ak bi Diomaye demee France. Te ku ne xam na ni France guddi yi ñu toll nii yebuñu depuis bi ñëwee ci pouvoir bi ba léegi. Ñoom ñu ànd ak APR, ànd ak yeneen parti yi nga xamante ne nii bëgguñu Pastef, bëgguñu projet bi réussir. Waaw, tey jii bu fekkee Yàlla dafa def la fois passée erreur am, amoon amaat, nga génn ba mu njëkkee am sax da nga njëkkoon posté ne dinañ ko rectifier. Yàlla dogal mu amaat, nga génn accepté ne dangaa juum, njuumte dafa am te dinañ ko rectifier. Nga sàkku ci ni bañoo ñu alerter, mais bu ñuy alerter nañ ko teg ci respect. Yaakaar naa man li may wax nii débordé wu ma les bornes, manqué wu ma benn respect. Nga xam nga ni pro duma la adressé message mukk di jëkkati ay kàddu yu tegguñu di la ko wax. Waaye gis nga ñi bañoon projet bi démb ak barki démb, jamono bi ñu lay teg lu metti lu nekk ñun ñu daj ko, ñi ñu rey leen, ñi ñu blessé leen, ñi ñu exilé leen, ñi ñu saaga leen ndey, ñi ñu torturer leen, torturer leen ba seen yaram yépp di metti.
Naby Vision.
Jamono boobu metti woon na. Macky Sall terrorisé ñu, ñoom ak waa APR, lu nekk ñu yàq ñu teg ko suñu kaw der yi. Maa boobu ñi doon def loolu, ñi ñu doon def loolu, bu fekkee dañoo toog ñu gis ñu leen di jox ay poste de nomination jaarale ko ci ay alliés, parce que ñu ngi dégg ni docteur Abdourahmane Diouf moom moo ko proposé. Gis nga alliés yi, Man dama gis ni amuñu proposition bu ñuy def ci poste de nomination yi. Bu fekkee erreur yi la ñuy continuer di def, parce que tamit du neex ñooñu doon la xas di la saaga, suñu mbokk yi nga xamante ni dañoo nekkoon ak ñoom, ñenn ñi nga xamante ni dañu doon xas naan ñu projet bii ngeen topp lu ne ñu yàquñu ko. Tey bu ñu xëyee gis ñooñu nga xam ne dañu doon contre, ñu jëlaat leen di leen fal, loolu neexul ci xol président pro, loolu neexul ci xol. Man nag bu ma sañoon ngeen rectifier ko ba patriote yëpp xam ne rectifier ngeen ko. Rectification bi ñëpp xam ni waaju comme dab rek ku ñu fal bu ñu ko dénoncé bu mës a jël fonction.
Naby Vision.
Donc ñun loolu lañ leen di ñaan. Njumte bi nag mu ngi bëgg a bëri. Ñiy proposer poste yi, balaa ñuy proposer ci poste, il faut ñu vérifier bu baax lu ñuy def, parce que tamit tey jii zone yëpp, département yëpp, ñu ci gën a bëri ñu ngi toog di xaar. Mais mënuñu jël tamit benn département jël ko ay poste, wala koo xamante ne nii moom am na poste, jabaram am poste te am na ci projet bi. Pikine am na fa, lu may bañ a tudd tur di tooñ, mais am na Pikine koo xam ne dañ kaa fal def ko député ba pare nommé waat jabaram. Loolu yëpp ay injustice la, te yenn patriotes yi ñu ngi fi am seen CV. Lu mel ni kaawu Kër Massar, xoolal patriotes yi nekk Kër Massar, matin midi soir dañuy xeex, dañuy xeex suba ba jant bi so. Projet bi ñoom ñoo téye flambeau bi, mais ba léegi gisoo Kër Massar am ay nomination yoo xamante ne ni te Kër Massar ay cadre rek ñoo fa nekk. Noonu mu amee Kër Massar, noonu la amee ci yeneen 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 zones yi: Ziguinchor, Kolda, Mbacké, Dagana, Matam, partout fépp. Ah, noonu la amee ay cadre yoo xamante ne nii ñu ngi fi. Mais nañ jël ci ñooñu ñu fal leen, moo gën lii ñuy def nii. Te li ñuy def bu yàggee dafay mel ni yëfuma tey saa bu ko patriote yi kaasee rek, bu ñu toogaatee ñu gis ko.
Naby Vision.
Ñu gis yenn nomination yi. Man bu ma sañoon ñiy def erreur yooyu nañ leen dàq, changé leen, parce que ñooñu ci yàq projet bi lañ jëm, ci saboter liggéey bi nga xamante ne nii pro jot nga kaa def depuis boobu ba léegi ba ñu agsi ba fii. Lii bu continuer bu yàggee suñu crédibilité lay yàq te arrangé wuñu. Donc ñu ngi lay ñaan pro, lii comme dab rek, képp koo xamante ne nii fal nañ la te falin bi jaarul yoon, wala nominé nañ la te nomination bi ni mu demee jaarul yoon, ñu ngi lay demander pro ngeen annuler nomination bi ba patriote yépp xam ni yéen a ngi ñuy bàyyi xel, yéen a ngi ñuy suivre, ñun ñi nga xam ne bi mu méttee ñoo nekkoon ci terrain bi matin midi soir di xeex. Beneen bi ci des, kaaw Barthélémy Dias. Barthélémy Dias gis nañ ko mu génn ci mbeddu Dakar yi di wër naan day def ay visite. Mais pourquoi force de l'ordre yi di ko may buzz, di ko trait? Te bu ñu koy trait, après trait boobu ñu koy trait, dañ koy jëlaat dóor ko ci kaw gouvernement bi. Pourtant loolu mën naa ñàkk. Barthélémy Dias wër bi muy wër ci mbeddu Ndakaaru yi, lan la ñu yàqal? Buzz la bëgg, politiquement dee na. Léegi ñun bu fekkee dafa nekk di wër ci mbeddu Ndakaaru yi kay di taxawaalu, mais nañ leen ko bàyyi mu taxawaalu. Mais des fois kenn du comprendre ndax ñoom ak policiers yi ñoo koy diyo wala nu mu demee noonu.
Naby Vision.
Parce que li muy def encombré wul mbedd bi, deful dara loo xamante ne lii lu négatif la, mais pourquoi ñu ko koy tere? Ku bëgg manifester wu dem demander autorisation, nañ leen ko bàyyi mu manifester wu. Parce que buñ ko xañee mu manifester wu, lenn rek la ñuy yàqal. Liñ daan xasee ñële, loolu la ñuy wax. Te yenn préfet yi encore ba léegi ci régime Macky Sall bi, ñenn ñi ñoom ñoo nekk ci poste yi ba tey, te dafa mel ni ñenn ñi ci yàqal ñu la ñu nekk. Il faut loolu tamit ñu bàyyi ko xel. Ndax tamit capitaine Touré jamono bee passé poste na fi, wax na fi benn wax bu am solo, mu ne am na ci administration bi ñoo xam ni fas yéene wuñu jéem a doxee lépp loo xamante ne nii projet bi suñu ñaari kilifa yi nga xamante ne nii ñu ngi ci gouvernement bi ñu ngi koy doxal, fas ñu ko yéene jëfee. Ñooñu xam ngeen dañoo pare pour yàq projet bi. Ma buuba jot naa dégg ay information que ni en tant que ministre bi ñu dénk wàllum agricole, nu yenn ñenn ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo sekk secteur agricole bi yépp, mbay mi, bëri na si ñoo xamante ne nii ñu si gën a bëri waa APR lañ. Te xam nga ni bu dee ñooñu dong la, affaire bi du dem. Donc pro ñu ngi lay ñaan loolu yëpp ngeen bàyyi ci xel, da ngeen xam ne ñun projet bi rek moom moo ñu fi bàyyi.
Naby Vision.
Beneen bi ci des mooy gars yi, justice pour suñu frère bii nga xamante ne nii dañ ko teg injustice, tëj ko ci kaso bi durant 15 ans. Dañ ko njëkk a condamné 5 ans ci li ma dégg nit ñi di wax, ñu jël ko yokkalaat ko yóbbu ko 15 ans ci loo xamante ne nii injustice la.
Kon donc ñu ngi ñaan justice mu def liggéeyam, mu libéré ko. Am na pétition nag bi nga xamante ne nii gars yi lancé nañ ko, ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen dem signé ko ndax ñu mën ko libéré. Pro, encore une fois, waa ji ñu mujjee nominé nañ ko folli, nañ ko folli, ak képp ku ñu mujjee nommé te jaarul yoon nañ ko folli. Te tamit ngeen bàyyi xel ci patriote yi nekk Kër Massar. Kër Massar dafa am solo bu muy représenté ci département bi. Te bu ngeen koy def bëgg ko jaarale ci instance su jeunesse beeg nangam nangam, ñi ci war a jot dëgg-dëgg duñ ci jot. Wala ngeen bëgg ko jaarale ci yenn coordonnateurs yi nga xam te ne ay coordonnateurs yu doy waar la, ñi ci war a jot duñ ci jot. Nañ ko jaarale dem def ay investigation, laajte yan patriote ñoo nekkoon ci terrain bi matin, midi, soir. Bu ñuy nommé, ñu nommé ñenn ñi, sinon frustration bi dina bëri. Te Kër Massar a ngi nii de, ba léegi amuñu ay nomination yi tax yi wax. Bu weesoo benn DG Wali rek lañ fi nommé. Wax dëgg fa Yàlla moom ñun ñu ngi koy sant di ko gërëm ci benn côté, parce que lépp lu mën ak lu mënul mu ngi koy def ci parti bi.
Naby Vision.
Donc gars yi, jaajëf fa salaam, di leen ñaan rek ngeen partage vidéo bu baax a baax ba pro jot ci.